Jërë ngeen jëf mbokk yi, mi ngi noonu. Yéen ñi ma doon laaj jàmbaari Mame Maodo yi ma tàmbali ko daaw, gisoon ngeen ko, miin ngeen Waly Faye ci site internet bi, ci bu gàmmu jubsee ñu indi woo jàmbaari Mame Maodo yi. Tey ci moom lay tàmbalee, Waly Faye. Tey nag ñu ñëw, mais Waly, daaw nag maa waxoon ni ma gàmmu ci lay dimbali ko. Ma gis ni ren dafa mel ni da ngaa yokk cere dolli ñeex. Waly, sa diggante ak Seydi Hadji Malick lan la?
Asalaamaaleykum El Hadj Mbengue Diop, maa ngi lay nuyu. Di nuyu mbokk internet ak téléspectateur Ndokh TV yëpp. Di kontaan torop si dajewaat ak yow. Moom suñu waxtaan moom, macha Allah, chaque année di ma pousse, yow da nga may pousse may wax. Mais sant Yàlla rek. Sant Yàlla, alhamdulilah. Sant Yàlla bu baax sax, parce que defoon nañ ko daaw heure bi daaw ñu ngi fi. Yàlla may ñu tam ñu nekkaat fi. Xanaa di njëkkee rek sama nuyoo ci suñu papa Serigne Babacar Sy Mansour. Di jiital nuyoo ci moom ak ñaan. Di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla ko may ko fan wu gudd lool bu ànd ak wér. Mu inauguré jumaa ji ci sagoom. Jiite ñu fi lu bare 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 bare. Yàlla na ko Yàlla defal. Waaye am mbégte rek ñëwaat toog jàkkaarloog yow, am mbégte trop tam ñëwaat Tiwaawoon gàmmu si.
Tabaraka. Tey dama gis beneen changement, tey dama gis ni mbir mi dafa gën a xajam. Oto yi gaare, baas bi yokk. Daaw benn laa fi gisoon bu mag, tey ma gis ñaar. Lan la?
Non, xam nga chaque année, comme ni ma la ko waxee woon daaw rek, yëf yi dañ ciy jàngee. Tabarakallahu, yëfu mag ñi amul tànku ginnaaw. Sama bunt ci kër sama maam Cheikh Seydi Hadj Malick, Serigne Moustapha Sy Djamil, daf daan wax ne kër gi naam dinañuy sos, mais lépp lu ñuy sos nag njëlbeen tàmbale ba mën naa sew lool, waaye mujjantel ga dafay yaatu lool, ndax lépp luñ sos ci dëgg lañ ko sos.
Est-ce que
Kon nag xam nga ne gàmmu amul tànku ginnaaw, te ñun liñ ciy jàngee ci suñu côté organisation, ça va de bouche à oreille. Ah, chaque jour mbooloo mi day yokk, foo ko natt rek da koy weesu. Li ma sëñ Lam Tooro si waxoon, ma koy nuyu moom tam au passage, ne ma gàmm moom kenn mënul def la, da ngay def rek ba fa nga yem.
Billaahi.
Da ngay def rek ba fa nga yem.
Parce que ku ñëw ren, bu déwénee boo ko yóbboo wax ko sa morom, bu déwénee day indi.
Day indiwaat keneen. Waaw, noonu lay demee chaque année moom. Moo tax chaque année tam ñu jéem rek, jéemantu, jéem luñ mën def daal ba fa suñu doole yem. Waaw, fa tabaaraka.
Kon li taxoon nga dugg ci waa kër sëñ Moustapha Sy Djamil, ñu dugal la ci waa kër maam Cheikh Seydi Hadji Malick, gis nga ni lu baax lañ la dugal, gis nga ni daal lañ la wan, lañ la ci dugal, gis nga ko.
Ah waaw, ni ko sëñ Mansour si borom daara ji doon wax rek. Naan xam moom macha Allah dafa safoon xorom, naan gars yi yëf yi fii la. Waaye daal man gis naa ne yëf yi fii la daal, fa tabaarakallah. Yal nañu Yàlla fayal suñu maam Cheikh Seydi Hadji Malick. Wax boobu say wax bu yàqu la. Mais daal mbégte lañ am boo xam ne daal te on a même pas les mots pour parler.
Billaahi.
Tabarakallah.
Billaahi.
Parce que ñu ko gis ni Tiwaawan mel ren, chaque année affaire yi yokk, vraiment mbégte taaliba la goo xam ne daal am na fu muy tàmbalee mais amul fu muy yem.
Li ma yéem mooy Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, xaalis ni mu saxee ci xol, bu gàmmu jubsee ma gis ni da ngay génne ay millions, te boo koy dépassé plaisir nga ciy àndal.
Mais c'est très normal, parce que suñu maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu amul bés buñ koy tàntal moom.
Moom amul bésu boppam.
Déedéet, ba ku ko gis rek na ma wax, xam moom amul bés boppam. Amul bés bu mu jàppal boppam. Benn bés la am, muy mawlidu rasul sallallahu alayhi wa sallam, di ko màggal. Kon nag vraiment li may faral di ko baamu rek, li Sëriñ Mansour naan bokk ci dara ji te dara ji daral la dara, doo am ca daraja dara.
Billaahi.
Mu waxaat naan ki tax ma ne xew bu xewlee ma war ca ne xew ba fajar.
Wallaahi.
Kon nag bés bi ñu suñu maam tànnal muy gàmmu, lépp luñ mën dinañ ko ci def, lépp luñ amul dinañ ko ci def, parce que ñu loolu rek lañ ci am. Ah, parce que ñu fekkee ñu dundam, fekkee ñu jamonoom. Kon nag fa tabarakallah mënuñu rek di jéemantu, di jéem a sofantu ci li nga xam ne samp na ko fa tabarakallah.
Lan moo la gën a yéen ci Cheikh Seydil Hadji Malick Sy?
Moom la kenn xamul lan la.
Moom maam Maodo.
Waaw, kenn xamul lan la. Parce que bi muy commencé gàmmu 1902, mook maam rawaan la woon, kii jàng xaaji kaw, kii jàng xaaji suuf. 1902 ak léegi ñaata la? 122 ans. Chaque année gàmmu day yokk, chaque année mbindam mu mel ni tey lañ ko bind. Moo tax ma ne suñu maam Cheikh Seydi Hadji Malick naxul kenn, Yàlla ju raxul dara la wone.
Allahu akbar.
Alxuraan ak sunna rek, amul leneen. Kon nag fa tabaarakallaahu daal jàpp naa ne daal ñun kenn naxuñu. Ku réer yaa réeral sa bopp. Wanuñu lu dul Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wanuñu lu dul diine, wanuñu lu dul alxuraan, wanewul lu dul sunna, amul bu set wicc nag bu raxul dara.
Li ma jaaxal mooy Waly, Tiwaawan mën naa ni weer wi boo fi àjjuma ba àjjuma nga fi ñëw wala weekend noppalu si fi, mais ma gis li nga li parcelle bi nga fi jënd, li nga fi tabax.
Sa wëlla rek Seydi Hadji Malick àgg foofu wala lan moo xew? Te mu wóor ni ma lii boo ko defoon Ndakaar, lu mu gàtt gàtt, weer wu ne am nga am ci ay millions.
Waaw, li ngay gis nii aga jógoo xeeb. Buñ mënoon def fukkam def ko. Billahi lazi laa ilaha illa huwa.
Fii ci Tivaouane bu Mam Maodo.
Wallahi lazim, moo ñu gënal fu ñu mën di am, moo ñu gënal tam lu ñu mën di am. Du ay njël nag, du ay xërug taalibe, mais gëm-gëm la. Lu ma wóor laay wax, lu ma gëm, lu nekk ci man, lu dëggu ci man, te noonu la nekk ci mbokk taalibe yëpp. Xam nga nag, ay jamono ci ginnaaw daa am lu ñu doon xase nag, mais na fa tabaarakallaahu, jàpp naa ne ñun jeunes yi ci tarixa bi ñu ngi commencé di relever défi bi. Mais comme ni ma koy faral di waxee.
Mais niveau bi fi ngeen ko yóbbu dafa kawe nag.
Xam nga traiteur yeeg.
Ah non, non.
Chapiteau yeeg.
Est-ce que xam nga ni yéen a sonal waa Tivaouane?
Chapiteau yeeg yooyu yëpp amul solo. Xam nga lu ci ëpp solo? Yàlla na nekk jaamu Yàlla bu Yàlla nangu.
Billaahi wallaahi.
Loolu dong nga am.
Mais xam nga ni léegi kër yëpp yoo dugg dañuy dressé, xam nga loolu léegi.
Ah waaw, mais dafa méngoog jamono. Te quand même ne nañ waxante dëgg. Tey jii ndox boo amee 100 mën ngaa ndekki.
Dëgg la.
Mais boo amee 200 ndekki la day gën a neex.
Billaahi, day gën a neex.
Te àdduna nag, d'une manière générale, nit ku nekk da ngay ñaan Yàlla. Boo nekkee ren à un point A, déwén nga nekk à un point C wala D wala Z. Avancement la ñuy ñaan Yàlla. Jëm ci kanam la ñuy ñaan Yàlla, yokkute la ñuy ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala. Yokkute nag dafay transcendé wu ci fépp, dafay feeñ nag ci fépp, dafay firndewu ci fépp. Mais fii moom yokkook ñàkk a yokk, mën ak ñàkk a mën, li sama sëriñ ba daan wax rek ne ndigal boo mënee defal, boo mënul jéemal. Ndugal boo mënee bul def, boo mënul bul def, bul jéem. Mu ne ndigaale nag yaa ki ñu ko seqal.
Est-ce que.
Ndigal li suñu maam Cheikh Seydi Hadji Malick nag mooy woote gàmmu. Waaye nag ci biir woote bi nag dafa setal daram ba mu set wicc, leeral ba mu leer.
Billaahi.
Bi mu wootee gàmmu, wootewul ko fi def lu xaram, wootewul folklore, wootewul ko fi def naka su dul noonu. Diina ju set wicc la fi woote. Damaa bëgg mu leer. Ay la yëwen nag ndox ku dajale nit ñi nag, faaw nga jox leen ñu añ, faaw nga jox leen ñu reer, faaw nga jox leen ñu tëdd.
Li ma jaaxal mooy daaw dama fiy ñëw ci wàllu traiteur, ci wàllu tente bi, yooyu li nga ma ci wax ci ay millions. Ren ma gis nga yokk ko. Xanaa kon daaw ba nga defee ba pare, sa digganteeg maam Seydi Hadji Malick, sa digganteeg sa borom, da nga cee yëg yokkute.
Waa, sant Yàlla, alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla bu baax, parce que loo toog di ko nettali rek yokkute la.
Wallaahi.
Parce que am na ñu ko fekkewul.
Dëgg la.
Donc fekke rek li olof di wax ay tom ay mooy waral njàmbat xaw ma. Fekke gi rek doy na yokkute. Parce que am na ñu ko seqaloon ñu bari ñoo xam ne tey jii ñu ngi foon ak ñoom daaw, ren nekkuñu fi. Kon nag fa tabaarakal, lii rek doy na yokkute.
Pourquoi Wally di jeune, plaisir am daal mooy dépenser ci yoonu Seydina Muhammad wala ci yoonu l'islam?
Mais daa gën a wóor. Amul feneen fooy dépenser fu dul ci yoonu l'islam foo xam ne da ngay am bénéfice, parce que àdduna bi itam dund gu gàtt la, kenn dund fi 100 at, c'est éphémère. Ñun li ñuy dépenser fii, suñu bopp la ñuy épargnal.
Est-ce que.
Dafa mel ni épargne boobu ci compte bancaire ba nag, rawatina ngay épargne ci koo xam ne foo defee benn mu defal la ko 10.
Allah.
Foo defee 10 mu defal la 100. Kon kay fa tabaarakallah, ñun kay ñoo war a fay sax suñu maam Cheikh Seydi Hadji Malick.
Radiyallahu
Moom mi ñu may bunt bu ñu mën a jaamoo Yàlla.
Mais li ma jaaxal ren, Tivaouane ni mu gaawee fees, lan moo ko waral?
Ah mais kanam la jëm. Tiwaawan kay bu yeboo léegi ñuy tabax en hauteur rek muy jëm kaw, parce que suuf amatu fi.
Billaahi.
Léegi kay dañuy tegale rek di immeuble ak a gratte-ciel.
Billaahi.
Parce que mbooloo mi fa tabaarakallah, li may wax rek, mag ñi seen samp yi amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek la am.
Billaahi.
Lii day jëm kanam te du mës a dellu ginnaaw. Ah ñun ñan ñoo ko doon def? Man sama maam bi ko daan def 1888 la juddu woon.
Allahu akbar.
Sama maam bi ma yar nampal tam mi ngi judd 1918.
Sa maam bi la yar?
Waaw.
Moom moo la nampatal ci lii?
Waaw, moom 1918. Kon nag fa tabaarakallah, ñu bu ñëwee ba ci ñun, li Cheikh Sambi wax rek ne dëgg bi jam maam, jam baay, bu jamul doom jo dooma wàcc yoon.
Dafa teggi, billaahi.
Yàlla bu ñu teggi yoon.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla bu ñu teggi yoon.
Amiin, amiin. Looy wax ci Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji, Sëriñ Babacar Sy Mouhamadoul Mansour?
Xanaa bëgg torop rek, kontaan lool, rawatina jumaa ji nga xam ne mooy sagu tiijaan yëpp nag, di sagu jullit yëpp, muy cëram nag, moom la ko Yàlla cëral.
Billaahi, cërëma wallaahi.
Moom cëram la.
Ah Ablaye, sama baay Ablaye Mbaye Peex daf maa wax ne ma Seydi Hadj Malick ko samp, maam Abdou tàmbali ko, ñu denc ko nag ba mu egg si ñu jox ko ndax cëram.
Waaw, parce que cëram la. Cëram la, vraiment cëram la. Ñu kontaan ci lool, sant ci Yàlla bu baax nag, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko inauguré ci sago.
Amiin yaa rabbi.
Jiite ñu fi ay at yu baree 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 bare. Sagal na tijaan yëpp, sagal na képp kuy njabootu suñu maam Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Parce que nag wax dëgg Yàlla, mu jëwul puso bi mu réer.
Billaahi.
Mu jëwul puso bi mu réer.
Billaahi, tey lañ ko war a rendre li nga xamante ne mooy clé jumaa ji.
Voilà.
Jàpp naa ni loolu mébét la mu tijaan yëpp amoon, Yàlla mottali ko tey.
Sant Yàlla, ñun ñëpp daal dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñun daal ñu ngi koy sant Yàlla. Gis ñu suñu bopp.
Benn yoon yëguñu suñu bopp benn yoon.
Est-ce que Billaahi.
Lépp ndamu xalifa bi la. Ku sa kilifa ndamu nag nga ndamu.
Wallaahi nga ndam.
Ñun nañ jàpp ci suuf rek. Di ci di bég.
Wallaahi, ana waa Caajaay?
Ñoom ñëpp a ngi fi, ñëw nañ sànq.
Ñu ngi waajal gàmmu gi.
Yegg si nañ.
Yegg si nañ kon fi mu nekk
Yegg si nañ, waaw, def nañ seen i kaar ñëw sànq, kër gi fees na dell, macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mbégte mënul weesu tam bés bu toll nii di bésu diine, di bésu jaamu Yàlla. Nga gis ñëpp. Gis say mag, gis say baay, gis say yaay, gis say nijaay, ñëpp daje fa, tabarakallah. Li nga ma wax rek kon naa ma kër gi dañ koo meraloon lool la.
Billaahi.
Parce que famille bi ñu bokk ñëpp ay taalibe Cheikh lañ fi, tabarakallah, à 90%. Daluwaay Tiwaawan nag dañ koo tumuranke woon lool.
Bi ngay nekk xale.
Mbégte la léegi nag ngay ñëw nag 3 jours avant gàmmu rek.
Kon maanaam bi ngay nekk xale da nga amoon dencug heure bu ma Yàlla defee lay wërsëg ma def fu waa Caajaay di daal.
Wallaay, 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 mais sant ko suñu borom. Parce que lépp suñu borom a ñu kàttanal ba mu nekk.
Wallaay, Yàlla la.
Di ko santal suñu borom, di ci ñaanal suñu sëriñ tam. Parce que tam mag ñi kuñ xajoowul doo dëkk ak ñoom.
Billaay, doo dëkk ak ñoom, wallaahi.
Kon nag Yàlla nañu Yàlla dimbale ba Tiwaawoon gii daal ndox. Yàlla buñ fi yàqoo.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla nañ fi defaroo, Yàlla buñ fi yàqoo.
Amiin yaa rabbal Wallaahi daa jafe, wallaahi.
Parce que dëkk ak mag nag daa xaw a jafe. Kon nag di ñaax sama mbokk taalibe yi, njëkke ko si man. Ñu sàmmanteeg worma yi ak teggin yi, surtout ci rawdu yi.
Billaahi.
Ci biir dëkk bi yépp sax. Waxuma laa nag ci rawdu yi.
Billaahi.
Bu ñu dugg ci rawdu yi. Naam, maa ngi leen di ñaan bu kenn buuxante, bu kenn bëmaxante, bu kenn raj raj loo. Te ku dugg ci biir rawdu yi nga toog toog bu jekk, bu civilisé, bu dal, bu ànd ak yar, ziar sa ziar bu teey, génn doxaat ndànk génn. Parce que maam Abdou kat daan na wax ne kat Tiwaawan kat bu ñu xamoon li nekk fii duñ fiy gëj. Waaye fuñ ne la nag boo xamoon loo fa nekk doo fay gëj. Yal nañu Yàlla dimbali bu ñu fay gëj it Yàlla nañu fay defaroo te bañ faa
Amiin yaa rabbi. Am Serigne Abdoul Aziz Al Amine sa xarit ba daf daan wax naan Tiwaawan dafa am ay sens interdit te amul ay panneau de signalisation. Kon tey rek fa mën a jaarale nit.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Ma gis nag jouru gàmmu damay gis bu mbooloo mépp dajee bala ñoo def dara dañuy jàng kaamil, joxe ay dog, ñaanal àddina, ñaanal way dawlu yi, ñaanal yépp, doog a jublu ci gàmmu gi.
Waaw, loolu moom c'est normal parce que ñun tam suñu xalifa kër imam la, muy Serigne Mbaye Guèye, xam naa mi ngi ñëw ci kanam, jóge na Bargny. Donc moom mooy jiite yooyu yëpp di ko def. Li may wax rek la ca maam lay la woon ba ci bàyyi ba ci ñun sëcc. Noonu lañ koy pérenniser rek di ko continuer te ñaan Yàlla mu nekk jaamu Yàlla bu Yàlla nangu.
Fi muy tëjee mooy Waly, ku ñëw ci mbooloo mi mënoo xam ni kii mooy Waly, kii moo investir lii. Maanaam boo ñëwee buñ la waxee kan nga jàpp ni moo def lii, mënoo koo xamee ci biir nii ndax simplicité. Loolu lan la? Maanaam fort boobu lan la?
Waaw, mais kan moo xam kan mooy Cheikh Seydi Hadj Malick? Xam nga kenn xamu ko.
Déedéet.
C'est l'inconnu de la nation. Dañu naan Mame Maodo rek, ñu naan Cheikh Seydi Hadj Malick. Mais Mame Maodo mosul wane boppam.
Est-ce que
Mosul wane boppam, waaye am mbind ma ko weer.
Moo ko weer, billaay, barke yonent bi.
Am mbind ma ko weer, liggéeyam bu set te rafet moo ko weer. Waaye moom mosul wane boppam. Ba mu demee ci buumu kaaba gi dem aji ji màkk, lim ñaan Yàlla dana ko: maa ngi lay ñaan sama njaboot ak sama taalibe bu leen kenn xàmmee ci mbaax. Dëkk bee di Tiwaawan di Sénégal, Yàlla nag ma fa may pàkk bu lew bu may tuure sama ñaq bañ a dunde alalu taalibe yi.
Allahu.
Cër boo may jox nag ma ko dencal ba ëmb, Yàlla bu ma kenn xam fii.
Allahu akbar.
Dëkk bee di Sénégal tam Yàlla na fa ay jumaa ak jàkka bari lool te sama loxo dugg ca lool. Defe naa kooku ñaanam nangu na.
Wallaahi ñaanam nangu na, wallaahi.
Ku am humilité bu toll noonu, koo xam ne il avait le culte de la modestie, kooku nag ku nekk taalibeem nag vraiment yëkkati mbagg waru la.
Bu fekkee ni dëggantaani taalibeem.
Waaw, ñun nag ay ñun nag duñ dëggantaan taalibe, ay taalibante yu ndaw rek lañ. Da bàyyil sama ne ay soppe lañ parce que taalibe daa diis, bàyyil ñu nekk soppe rek. Li ko suñu góor gi doon waxee rek ci sa kër Serigne Moussa, kenn ci muxaddam Serigne Moustapha, góor gi ñaan daan na wax ne doom bu leen sonn, ku mënul dara ci suux looy wuti ci yax.
Billaahi.
Te nga ne seet ku Yàlla rus rek ngeen ànd ak moom ndax ñu rusaale leen ci.
Billaahi, barke
Ñun daal foofu rek lañ ko kal nag.
Est-ce que xam nga baat bi ma gën a neex ci li ngay wax ci Seydi Hadj mooy l'inconnu de la nation.
Non, c'est l'inconnu de la nation moom. Sama Maodo li mu bind, li mu taalif ba Sëriñ Mansour da ko doon wax, nee na ci nit ku ñuul moom dong ko def, kenn defu ko. Ku gis ku ko def nag nga indi.
Sam boobu dafay waxtaan ak moom mu ni Seydi Hadj Malick amul vérifié, boo vérifié rek d'accord.
Eh waaw, bien sûr, évidemment, évidemment, évidemment. Évidemment. Donc mi ngi noonu daal, li may wax daal. Suñ njaboot suñu maam Cheikh Seydi Hadj Malick neex nañoo tiitaroo tam nag. Doo leen dégg ci frasque, doo leen dégg ci fait divers.
Billaay barke.
Wallahi doo leen dégg ci frasque, doo leen dégg ci fait divers.
Kon on se donne rendez-vous jour gàmmu, incha Allah.
Waaye incha Allah, jërëjëf.
Incha Allahu rabbi. Mbokk yi, mu ngi noonu, comme li ngeen ma doon laaj, mu ngi noonu, Waly Faye gi noonu.
Donc jour gàmmu, incha Allahu rabbi, dinaa ko def comme na ma ko daan defewaat. Dinaa ñëw wan leen kaamil bi, dinaa ñëw wan leen li nga xamante ni moom lay terele taalibe Seydil Hadji Malick yi, moom lay terele ganu yonent bi. Ma leen wax leen fii nag, jour gàmmu kenn du téye kenn, amul carte, amul leneen. Fu waay jóge ci àddina, boo ñëwee di nga lekk. Te ki ci kaw a kaw a kaw a kaw ci salle climatiseur li muy lekk, ki ci suufa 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 suuf loolu lay lekk. Amul ñaari palaat bii, kii lii lay lekk, kii lekk li, amul. Ñëpp ñoo bokk li ñuy lekk. Kon tabaarakallahu waali, ñu ngi lay ñaanal ci barke Seydi Hadji Malick, Yàlla bu la kenn ëppale ci Maam Maodo.
Amiin yaa
Ñu ngi lay ñaanal, Yàlla na la Yàlla lafal cat.
Amiin.
Yàlla na la Yàlla yeggaleel sa mission. Yàlla sàmm sa njaboot.
Amiin yaa
Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum daf daan wax naan Yàlla na Yàlla defal mucc ak muccule, dund ak dundule, wér ak wérle, fan wu gudd ak wér gi yaram, sutura daay man 100 yoot yu àndul ak texe.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Ah, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi la koy ñaanal, Yàlla na Yàlla sàmm la.
Ko Yàlla boole ñu
Sa cofeel ci Seydil Hadji Malick Sy, li tax may ñëw di waxtaan ak yow mooy damay bëgg xale yi di ci roy.
Wallaay wallaay.
Ndax nag tey jii bu la neexoon soirée bu nu tourné gis la fa, mais mësuñu laa dégg ci lenn. Moo tax man ma lay wane ci Ndokh TV pour taalibi Seydi Hadji Malick ndaw yi roy ci yow.
Ah, suñu maam Abdou daan na ko wax, nga baal ma, ne ndaw bu waree yónni am réew dafa war a moytu ñett: fanaanee fecc, yendoo nelaw, attaaya ngoon gi.
Allahu akbar.
Kon nag mag ñi dañoo déggoon jamono ndax yendoo nelaw, attaaya ngoon gi.
Fanaane fecc,
Nee na ndaw bu bëggee yennu am réew daa war a moytu ñett yooyu.
La ilaha illallah.
Tiwaawan naxuñu kenn, kuréel yaa réeral sa.
Billahi, barki yonent bi, billahi. Mbokk yi, mi ngi noonu, loolu lañ indi woon tey. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Baye Waly, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan.
Amiin yaa rabbi.
Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.